Yaa ngi jàng ni la ni ngay feye julleek timis bu dee imaam jiitoon na la ay rakka. Jàngal na la bu jëkk bi, mi ngi lay jàngal ñaareelu rakka bu la ko imaam rawee. Wa ay suma yafut ka bu dee raw na la min xaa ca timis rak xataan ñaari rakka, kon benn nga ca am. Bu imaam sëlmalee faxum yow dalal di jóg bisiwa takbiiri, waaye doo wax allahu akbar bila tawaan ci ludul yeexe. Boo taxawee ba ne jonn nag nga jàng fatiha aku saar. Moo tax mu ne la boo taxawee rek wal taqara na nga jàng al fatihata fatiha al muazzama, fatiha moomu nga xam ne saar wu ñu màggal la, sarfal uloomi tey ndabal xam-xam, wal muna ak i mébét, al mukarrama tey saar wu ñu teral. Mu ne boo ko dalee di jàng wa sooratan ak sa aku saar nga teg ko ca bil jëhri ci njàngam biral, wa tasahudi nga daal di taaya. Boo taaya ba noppi nga daal di jóg waji nga indiwaat bi misli saa lu mel ni loolu nga defoon muy faatiha aku saar. Boo noppee nga def say rukkoo ak say sujjoot wa sallim nga sëlmal. Tuhmadi kon def na la sant ndax def nga li nga war a def niñ ko war a defee. Bàyyi na timis. Amal isaa u ndaal gee, jàppal ne fa maqi bu safaxi ma nga tàmbalee ca fàddoog safax. Moom gee safax mooy niir yu xonq yi nekk ci sawu bi ginnaaw timis, te bu demee ba fàddu mooy bu demee ba ñuul kukk niroog asamaaw si ba lépp àndu ñuul, kon dugg nga ci timis, dugg nga ca lëndëm ak guddi ga, génn nga timis dugg nga ca lëndëm ak guddi ga. Mooy niir yu xonq yooyu ci sawu bi, bu ñu demee ba àndu ñuul kukk ba lëndëm niroog lëndëm ga, dugg nga ca gee. Mu ne moom gee moomu nag muxtaaruha muxtaaram yaxtaruhu dina ko tànn kullu labib jépp aji xellu, ndax ku xellu bu gee jotee rek na ko dal di julli, ndax boo koy sàggane di ko yeexamtalu mën ngaa nelaw mbaa nga fàtte ko nelaw, te boo nelawee mën ngaa yeewu muxtaar ma wéy. Muxtaaram yàgg na waaye nelawi timis mën naa dem ba fajar. Kon nag ku yeewu rek bu gee jotee rek daal di koy tànn julli ko. Mu ne gee moomu nag fa in yafut ka bu dee raw na la ca rakxatun benn rakka min ha ci gee, bu imaam sëlmalee fa xum yow dalal di jóg, wala tukabbir waaye bul wax allahu akbar ndax dafa tool. Mu ne bu boobaa nag umma sikrallahi nga dal di jublu ci ndey alquran muy fatiha nga dal di koy jàng. Boo ko jàngee wa suuratan aku saar jëxëran njàngam biral, ba daha ginnaaw loolu nag ijlisi nga toog, wal tasahët nga dal di taaya, wal tusallim nga dal di sëlmal, takki si kon nga ñaw, maanaam kon nga jëfe xam-xam. Soo defee loolu jëf nga li la fiq sant. Bu dee benn rakka noonu lañ koy defee. Mu ne wa in yafut ka bu dee imaam rawe na la ca rakhata ha ñaari rakka cagee, bu imaam sëlmalee fal taxum na nga dal di jóg mukabbiran nga wax allahu akbar, wa ci xër te nga jàng ko njàngam biral bi sooratin ci aw saar te umbow da nga ca jublu jàng ko, waaye nag min baxdi ummi sikri ginnaaw ba nga jàngee fatiha. Boo defee loola nga daal di jàpp say oom dem def say sujjoot wal juloosu jataayu fa nag, maanaam boo defee sujjoot ya nekk fa di fa toog nag baynahuma ca diggante booba nag, maanaam di fa toog di def ab jataay ginnaaw sujjoot ya mën a xoo tere na ko raxiisu kilifa ga li kaw ni xaa ngir diggante booba nekk ga mu nekk saalisatan dit ñetteel. Su ko defee da ngay daal di jóg taxaw rek indiwaat fatiha aku saar jàpp say oom daal di toog taaya sëlmal, noonu lañ koy defee. Waaye ca ñetteelu ràkk ba doo fa toog. Bàyyi na bu la ca ñetti bu la ca ñaari ràkk rawe, léegi ma ngay ñëw ak yow ca bu la ca ñetti ràkk rawe.
Wa ay suma yafut ka bu la rawee ca gee, maanaam min xaa ca jëmmi jullee geew ga, bu la ca rawee ba dama xat salama, ginnaaw ba nga xamee ne sëlmal na moom imaam mi jiite, bu la rawee salaasu rakkahaati, ñetti rakka, bu imaam sëlmalee fa xom yow dalal di jóg bil ummi ci jublu ca jàng fatiha wa suuratin aku saar wa ceerhuma te nga biral leen, na leen biral saa fahmi kooke nga xam ne mooy boroom ak dégg fiq, na biral njàng moomee min xayri takbiiri xubay la. Bu mu koy def nag bu mu wax allahu akbar, ndax foofa kenn du ko wax allahu akbar, da ngay jóg rek dal ca kaw fatiha jàng ko. Boo defee sa roko ak say sujoot wax xuda nga daal di toog, wa aati nga indiwaat ba dajal sati ginnaaw jataay ba te sa huda taaya. Boo taaya ba noppi boo bax du ginnaaw taaya ja xum nga jóg wa ji nga indiwaat bi rakkatin ci beneen rakka bi ummi kitaabina ci jàng ca ndey alquran muy fatiha wa suuratin ak aw saar. Boo noppee ca loola xum nga jóg, laata um bu fa jublu nag li jël satin ci di fa toog, ndax foofa am ñetteel la, da ngay jóg rek taxaw woo ci xër te nga jàng lépp njàngam biral. Boo noppee ca loola nag wa bëxda ginnaaw loola xum nga jóg wa ji nga indiwaat bi rak atin ci beneen rakk muy rakkaab ñeenteel bi bil ummi ci jàng ca fatiha siral njàngam yelu moom dong. Boo ko defee nii taxaru ji kon nga génn ca payin wa, kon nga génn ca pay ga, noonu lañ koy defee. Waxlam na nga xam ne bi annal fuqaha naka woroom xam-xam ya nga xam ne woroom xam-xami fiq lañu, sawwaroo melal nañu idraaka ak atin ni ngay tabbee ci rakka jote, ni ngay jotee ci biirab rakka. Façon bi boo ko amee jot nga ca rakka ba, bokk nga ca. Façon bi boo ko amee bokkoo ca rakka ba.